Bi ñu topp mooy inkaar, mooy nakara. Inkaar mooy diddul irfaan. Bon, ñàkk a xam, ñàkk a ràññee, fàtte, comme jaxlu la xaw a mel, mais dañu xaw a tuuti. Falammaa raa aydiyahum laa tasilu ilayhi nakirahum, mu jaaxle ci ñoom. Fa daxalu alayhi fa arafu wa hum lahu munkirun, mu xam leen wante ñoom mu xàmmee leen wante ñoom xàmmee wuñ ko. Bon, yaarifu ni'matullaahi summa yunkiruunaha. Foofu nag lu gën a bari mooy boo loo xam ne sa xol daf ko gëm ba pare sa làmmiñ wax contraire bi, mooy xam nañ xéewalu Yàlla waaye dañ ca wax ci seen làmmiñ ne loolu amul. Fahum lahu munkiruuna ci sootu muminuun. Ay ayaatillaahi tunkiruuna ca Xaafir. Bon, wannaahuuna anil munkari, amiruuna bil ma'ruf wannaahuuna anil munkar. Foofu moom mooy lépp lu bon rek, lépp lu yées rek suba munkar la. Kaanu laa yatnaahuna an munkarin faaluuhu, mosuñ tere lu bon lu waa dëkk ba di def, wala mosuñ tere lu bon te sax ñoom dañ ko doon def, buñ ko firee baax na. Wa yanhawna anil munkari ca Ali Imran. Wa ta'tuuna fii naadikumul munkar, mooy da ngeen di sëyante ci seen biir pénc yi, foofu munkar foofu jimaa la fay firi. Tankiir nag mooy changer, soppar mi, mooy nakiru laha arsaha, changer leen siège bi ñu xool ndax bu ñëwee dina ko xàmmee wala du ko xàmmee. Bon, su dee nakiir nag boobu foofu subaa mbugal la, fa kayfa kaana nakiir yi. Wa nukru daal adduhaaw mooy mbir mu jafe, mbir mu rëy, mbir mu jafe. Yawma yad'u daa'i ila shay'in nukrin, ak laqad ji'ta shay'an nukran ci sooratu Kahfi. Nit ñi ñu ngi werante ba léegi imran ak nukran bu ci gën a ñaaw ci ñaar yooyu noonu. Naka sa mooy sëggal sa bopp. Suma nukisu ala ruusihim ca Anbiya, ca xërëmu ya Ibrahima tojoon ba nit ñi agsee ba mu wax ak ñoom. Ak wa man nu'ammirhu nunakkishu fil xalqi baax na, nankusu fil xalqi tamit ba tey baax na. Bon, bi ñu topp mooy nakasa ba tey, boo xam ne bu njëkk bi siin la, bi ñu topp saat la. Ba tey tamit sëggal rek lay firi. Ala xibayhi mooy mu lem loosam wane ginnaaw, wala ci gàttal mu daw rek, mu rajaa, mu delluwaat ginnaaw. Naka fa réeréelu lay firi, mooy lan yastankifa al masiha an yakuna abdan lillah, masih de moom rëyut pour nekk jaamu Yàlla. Wa ama alladina stankafu ba ci soot Nisaa yi. Am na tamit lam yakun alladina kafaru min ahli kitaab wal mushrikiina munfakiina hatta taatiyahum bayina. Nakalun mooy firi dofun wa ajazun, daaw daw fa wa ajasa, naka la daw fa wa ajasa mooy daal ku néew doole, ku lottu. Ñu boole ñaar yooyu nag di ko firee mbugal rek ci gàttal. Inna ladayna ankaalan wa jahiman ci sooratu Muzammil, ak fa jaalnaaha nakaalan lima bayna yadayha wa ma xalfaha ci sooratu Baqara. Inna Allaha yuhibbu nakala ala nakili, ay rajulul xawi alal farasil xawi. Loolu benn hadis la bu ñu wax ne yonent bi moo ko wax. Namama wala namma izhaarul hadisi bil wisaayati mooy jaxase, ñu tuddee ko baat namima, mooy li borom bi wax di ci sooratu Xalam ne xamaasin masaayin bi namimin, ci ay dox rek pour jaxase ay nit. Namim benn yoon tamit la am ci Alxuraan, ci saar boobu kese la am. Soo waxee nam namatun nag, boobu xaj na baatu arab la, mooy lu tuuti, lu sew, loo xam ne ay tupp tupp lay doon. Namlun melentaan, xaalat namlatu yaa ayyuhan namlu. Beneen bi nga xam ne moo amaat ci baatu namlu bi mooy anmulatun, bi nga xam ne anmulatun bi firi baaraam, jamoo ji mooy anamilun, mooy taraful asaabiix, cetu baaraam yi, cetu mooy fi wey yi di sax, pol bu mujj bi ba fi wey yi di yem, loo moo tudd anmulun, jamoo ji mooy anamilun. Bi ñu topp mooy nahjun. Nahjun bi firi yoon, yoon bu leer nag, wante nekkul yoon bu ñuy jaar ak tànk. Li kullin ja'alna minkum shir'atan mooy yoonu sharia bu diine, wa minhaajin ak loo xam ne seen yoonu aada la. Su dee yoon bi ñuy jaar nag subul la ak fi jaaj ak yu mel noonu daal, ay tariix ak yooyu. Bi ci topp mooy nahrun bii firi déeg, wa jamuhu anhaarun, wa fajarna xilaalaha naharan, ak wa alqaa fil ardi rawaasi an tamida bikum wa anhaaran wa subulan ca Naxli, Ak bi nga xam ne mooy naxaaran bi firi bëccëg, wa yaj'al lakum jannaatin wa yaj'al lakum anhaaran, jannaatin tajri min tahtiha al anhaaru, kooku moom bëri na ci alquran lool lool lool. Huwa allazi ja'ala al-layla wan nahaara xilfatan qul ara'aytum in ataakum azabuhu bayaatan aw nahaaran. Ak beneen bi nga xam ne moo ci des mooy wala tanharhuma, non, wala fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma, mooy bu leen gëdd. Moom la waxaa ci suuratu Wadduha ne ama saayila fala tanhar, bu ko gëdd, bu ko yuuxu, bu ko jànni. Annahyu mooy firi tere nit ki. Arayta lazi yanha abdan isa salla, bëri na tamit ci alquran. Alam anhaakuma, ma nahaakuma rabbukuma an haasi sajara atanhana an na'budu ma ya'budu abauna ci suuratu Hud wa yanha anil fahshaa'i. Ak bi nga xam ne xel lay firi. Su fekkee nag ne in yantahu la yaxfir yuxfar lakum ma qad salaf, su ngeen arrêté, su ngeen bàyyee li ngeen doon def. La in lam tantahi, soo bàyyiwul li ngay wax, la arjumannaka wahjurni maliyan, la in lam tantahi yaa nuuhun la takunanna minal marjumiina ci soaraay fa hal antum muntahuuna, xanaa du ngeen ko bàyyi. Fa man jaahu maw'izatu min rabbi fantaha, mu bàyyi, fa lahu ma salafa. Ak bi nga xam ne mooy inna fi zalika la ayatin li ulil nuha, boobu mooy jamu nahiyatu bi nga xam ne mooy firi xel. Nawbun moo ci topp, mooy rujuu shay'in maratan ba'da uxra. Waxar raakan wa anaaba wa ilayhi anabna wa ilayka anabna mumtahina wa anibu ila rabbikum ca Zumar, munibina ilayhi ca Ruum. Moo tax ñi nga xam ne ñoo lay remplacer ñooy dellu siwaat ci asamaan, ñu tuddee leen nuwaab, mooy naay ki lay remplacer foofu noonu. Nuuhun ismu yonent la, mu nekk ñetteelu ci yonent yi nga xam ne téere yi bind nañ ne nekk ci yonent bi njëkk ci yonent yi gën a mag njëkk a ñëw ci kaw suuf. Nuurun daw un almutashaar, nuurun su nekkee waaw leer la, su nekkee alif safara la, wante safara dafay leeral te dafa tàng. Su dee leer nag moom dafay leeral ba pare wante tàngul. Afaman sharaha Allahu sadrahu lil islam wa huwa ala nuurin min rabbihi, nuurun ala nuurin yahdi laahu li nuurihi man yashaau. Ak huwa alladi jaala shamsa diyaan wal xamara nuuran. Bëri na la fu ko Alxuraan wax. Unzuruna naqtabis min nuurikum faltamisu nuuran afaraytumu naara lati tuuruuna, ñu jëm ci côté safara. Wa annaaru wa'adaha allahu alladina kafaru waquuduha annaasu wal hijaara. Nawsun ñii ne ci la baatu naasun jógee, qiila asluhu unaasun fa husifa faa'uhu lama udxila alayhi alifu wa laam, wa qiila xuliba min nasiyin, dañ ko tourné ci nasiyin, wa asluhu insiyaanun ala if'ilaanun, asluhu min naasa yanuusu isa taraba wa nas wa nistu ibela suxtuha. Ci gàttal daal ñii nañ ne nawsun baatu naas bi ngay dégg ci nawsun lay jógee, ñii ne noonu mu ngi jógee ci nasiya bi nga xam ne fàtt lay firi. Comme niñ ko waxee qul a'uuzu bi rabbin naas ak qul a'uuzu bi rabbil yi nga xam ne am na ci alquran yëpp, ci anasiya kasira ca sooratu ba, ca sooratu furxaan, ak aminu kama amana naas, même su fekkee ne du naas boobu nit ñëpp la, benn partie la ci nit ñi rek. Am yaxsuduna naas, loolu ci famille yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala sallallahu alayhi wa sallam ci boppam la, ndax dañuy añaane yonente bi li ko Yàlla jox, te Yàlla joxoon na famille diw, famille diw, famille diw. Bon, bi ci topp mooy nawsun tanaawulu shay'in, mooy jot dara, jël dara. Yàlla nee na fa annaa lahumu tanaawusu, fan lañ mën a amatee ngëm, fan lañ mën a jëleetee, fan lañ mën a jotatee ngëm Yàlla. Ndax wax na ci beneen aaya ne yawma yaati baadu ayaati rabbika laa yanfau nafsun imaanuha, ci suratu An'am la wax loolu. Nawsun bi firi naasun iltijaaw, mooy walaata xiina manaasin ci suratu Saad. Naylun mooy am, wala yanaaluuna ak lan tanaalul birra wala yanaaluuna min aduwwin naylan lam yanaalu xayran. Bëri na la fukk Alxuraan utilisé ci baatu am-am, lan yanaala laaha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Li nga bëgg ci nit ki bu ko dikki defee rek kon am nga lim bëggoon, mais nekkul am-am bu ñuy téye ci xaalis. Naw mun nelaw, Moo xam nelaw bi nelaw fa ngay nelaw bu mag la comme dee, wala nelaw bu ndaw la comme li nga xam ñëpp dañ ciy jaar. Beneen bi tamit mooy wa min ayaatihi manaamukum bil layli, manaamun ak nawmun ñu bokk signification, comme nawmukum bi layli rek, wa jaal naa nawmakum subaatan ak manaamukum bi layli yëpp benn la, laa taaxu sinatun wala nawmun. Bi ci topp mooy nuunun, xaraf la, ñëpp xam nañ ko, wante xarfu kalimatu nuun am na wenn jën bu tudd nuun mu ci sooratu xalam, waza nuuni ci sooratu anbiya, ndax jën ba nga xam ne moo wonoon Yunus, léeg-léeg sax Yàlla tuddee ko nuun, léeg-léeg sax Yàlla tuddee ko xut, xaj na lu tax xaj na dañ ci mos a ñëw insha Allah benn yoon. Naa a bi nga xam ne dafay firi yanuu u wala yanaa u, comme lu diis lu ñu war a yëkkati ci kaw. Moom la borom bi wax ne maa in mafaatihahu latanu u bil usba, mooy suñ ko naree yëkkati mbooloo sax ñoo ko mën a yëkkati, waaye bu du mbooloo duñ ko mën a yëkkati, wala nga day sonnal ab mbooloo rek boo ci wax baax na. Na a mooy firi sori na, dem na, na a bi jaanibihi, ci lañ jëlee baatu nawaa u inna laa faaliqul habbi wa nawaa, ci lañ jëlee tamit baatu niya, mais niya bi amul ci alxuraan, mais nawaa bi am na, naa bi tamit wa naa bi jaanibihi moom bëri na ci alxuraan tamit aussi. Yii mooy yi nga xam ne indiloon nañ leen ko ci baat yi nga xam ne moom lañ doon wax tey, ñu commencé woon xarfu nuun. Ki doon leen defal waxtaan bi nag seen mbokk la Mouhamadou Mountakha Gueye bu jagle.